Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiya wal mursalin. Mbokk yi, Matar Sarr dafa def benn publication, mu ne ñu ngi dox jàmm parce que gisee nañoo ak ñenn ci jegeñaale Oumar Sall, ñu ngi dox jàmm pour ñu libérer Oumar Sall. Mbokki Oumar Sall daal di weddi loolu, tax ku dem ci page Oumar Sall officiel bi, fi nga xam ne fa la ñuy wàccee ay mbiram, weddi nañ loolu ne amul benn ci famille bi ku ñu contacter pour ay négociation. Oumar Sall musul négocier te yónneewul ñu négocier. Léegi nag Matar Sarr, yow défaillant bi, lii yëpp yow bokk nga ci ñi ñu ko jiite, ñu nekk ca bopp ba. Da ngeen dem ba xam ni lii arrangé wu leen, da ngeen dem ba xam ni échec ngeen ciy gën a jëlee ko victoire, parce que da ngeen a observé, ngeen gis ni nit ñi dañ leen a jéppi, surtout jeunes yi. Ngeen gis ni 90% sénégalais dañ leen a jéppi, dañ leen a mere. Léegi nag bëgg ngeen bàyyi affaire bu wadd, mais faaw nag ngeen jéem a am foo leen ko jaarale, parce que waa ahlul bidaa jéggalu da leen neex de, ay diw kaay jéggalu, ñoom loolu mooy seen arme bu gën a fort. Boo leen wooyee ci xam-xam duñu wuyu si, débat d'idées aayuñu ci, teg ci seeni bidaa ci xam-xam aayuñu ci. Moo tax xool leen ñoom ñëpp, képp ko da leen tontu ci xam-xam wala dafa dal seeni yoon, waa ahlul bidaa seen arme bu gën a fort mooy vidéo la ne la jéggalul. Oumar Sall nee na nag négocier wul te yónneewul ñu négocier. Loolu yaakaar naa leer na. Da ngeen dem ba xam ni fu mu ne nii affaire bi baaxul ci yéen, parce que instant yi foo leen tourné, gaa yi ngeen ne mbindu seenub sëriñ di ko leeral, mbootu seenub sëriñ mi ngi commencé leer, te promesse bi nga xam ne ñun moom lañ leen diggoon ñu ngi ci. Waxoon naa leen ko fii, ne woon naa leen mbir mi da ngeen ciy gën a dooleel Oumar Sall, te loolu moo am. Foo tourné ñi nga xam ne sax kenn kenn xamewu leen sunna, peut-être ay activiste lañ wala leneen ak leneen, ñoom ngay gis booy nekk ci xuut bi, ci underground bi, ñooñu ngay gis ñuy défendre Oumar Sall di leen dal. Affaire dafa metti ci yenn instant bi. Léegi nag ngeen bëgg a rafetal génn waay bi, ngeen bëgg a rafetal bu ko naay sal naan noo dem dañ négocier ak nangam ak nangam. Matar Sarr vrai défaillant nga, da ngay sóob li yow gëmoo ci dara. Yow boo sañoon Oumar Sall ci kaso bi lay dee. Xam nañ mañeel bi nga am ci Oumar Sall, képp ku lay suivre xam na ko, gëmoo dara ci li ngay wax. Beneen bi mooy, mbokk yi, xam ngeen waa ji di Pape Sarr, pour wala ne Sénégal ñun bëri réew la ñu nekk. Waa ji di Pape Sarr, ay jamono dafa jëloon ay photo Oumar Sall ak ñeneen, man mii ci laa bokk, jël photo yi dem buntu Oxygène, taal photo yi di saagaw ndey boroomi photo yi, caméra ko, vidéo ko, ba sax dafa saaga ba tuumaal. Am na ku mu ne kooku masalan ci TikTok bi lay nekk koor gi yépp di saaga diw, te kooku mag la, am na 60 ans, xamul sax luy TikTok. Benn, Pape Sarr dafa tuumaal nit, ñaar da koo saaga, ñetti daa jël photo croix ko, muy ñetti délit, jël photom taal ko, muy ñetti délit yoo xam ne Pape Sarr da koo boole. Ñu porte plainte Pape Sarr, wallahi mujjul fenn, sëriñ si dugg def ta daxul, ñu bàyyi Pape Sarr. Mbokk yi, Oumar Sall wax dëgg na yonente bi ginnaaw julli dajaloo Allah Allah Allah, mosuñu ko def. Ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ne flagrant délit xaw ma. Bu ñu xamee ni boobu daa yóbbu, ñu dem jëli benn wax boo xam ne Oumar Sall nee na ñooy 20 ans ci ginnaaw la ko wax, benn wax bu yàgg, 20 ans ci ginnaaw, nga xam ne jigéen judd na ci diggante bi ba sëy ci, ba am jëkkër, ba am doom sax amaana. Léegi wax boobu lañu dem jëli 20 ans.
Ñu ne moo ko wax. Wax ji nag fàtte naa, yàgg na. Bu fekkee moo ko wax, wax jooju Umar Sall njëkk ko wax. Wax jooju ay marocain ñoo ko wax ci Cheikh, ay marocain bind ko ci ay téere, te dinaa ko sulli ci live fi, dinaa indi ñan ñoo ko wax, ma indi ko marocain yi nga xam ne ñoo wax loolu ci Cheikh, ñoo dund ak Cheikh, xam Cheikh, ñoo wax ci moom loolu. Dinaa ko def ci live, ma décortiquer ko benn par benn, nànk par nànk. Mais lii doole ci am ndam de, wallahi doole ci am ndam, parce que xam ngeen ni temps yi ñëpp attaques yi, seeni mbir, seeni mbóot yi, seen waa ji mbóota bi muy gën a leer, ngeen tiit bëgg a dellu ginnaaw. Mais incha Allah ndam rek sooba Yàlla. Umar Sall day génn incha Allah ci lu gën a gaaw bi iznillahi taala, te day continuer lu daan def te du ci reculer. Barakallahu fiik, xayaakumullah.